Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feddalewaat sunu yaakaar Seexuna Ahmadul Xadim, ñoo ngi am mbégte di ñëw di ànd ak yéen ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, te moo di 27 ci weeru koor, di bis bi nga xam ne moo dëppoo ak bis bi Sëriñ Tuubaa Xadim Rasuul woote woon ca Mbàkke Kajoor, te muy wooteem bu mag boobee. Ñuy siyaare mbooleem yoon wi yépp, di jiital sunu siyaar Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te dolli ko ak wér. Dafa mel ne yoonu murit, ni ñu ko xamee, ci 27 ci weeru koor, ci li gën a siiw, ci lañ wax ne ci la sosu. Waaye nag jébbulu ci Sëñ Tuubaa tàmbalewut foofu, ci ni histoire nettale. Ndax bu delluwaatee ci ku mel ne Sëriñ Adama Guèye ak ku mel ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, bi ñuy jox seen bopp Sëñ Tuubaa, booba sëriñ bi wooteegut, booba Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi ngi dund. Xam ngeen ne Sëñ Adama Guèye ku yàgg xaritoog Sëriñ Tuubaa la, ku yàgg bàyyi xel Sëriñ Tuubaa la. Waaye moom it da doon mbokkum Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, doonoon xaritam. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dëkk Njàmbur, Sëriñ Adama Guèye dëkk Mbaabu gi nga xam ne moo ne ci Kajoor, ne ci wetu Mbàkke Kajoor. Waaye sëriñ bi daana jóge Mbàkke Kajoor nag di dem Tayba Dakar di seeti sëñ Tayba, am ima baayam yónni ko fa, wa ilaa mu dem di fa tëralu ji bindu xam-xam. Boobu nag daana jaar Mbaabu di gis sëñ Adama Guèye muy ànd ak moom. Nga xam ne baatub sama sëriñ, sama sëriñ ji yoonu murit di wax, baat boobu ci sëñ Adama Guèye la ko sëñ Tuubaa njëkk a déggee. Moo ko daan wax naan ko sama sëriñ. Nga xam ne bu àndee ak moom dem Tayba Dakar, bu sëñ bi doxee ab yónneenam baa mu jàng la mu war a jàng, su noppee sëñ Adama da koy gungewaat, ñu ay xarit. Ba am na benn bis boo xam ne sëñ Adama Guèye, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yónni na sëñ Touba ay téere Ndar. Mbaabu googu la sëñ Touba jaar wax sëñ Adama na ko dañ maa yónni woon Ndar, ma bëggoon nga gunge ma. Nga xam ne ñoom ñaar ñoo ànd. Wax nañ ne sax ci yoon yónneen boobu ci la sëñ Adama am lu ko feeñu woon ba jàpp aw yaramam, ba ay bokkam daanañ wax naan goneeg tukkulóor gii muy bàyyi jóge Mbàkke Kajoor muy àndal, lu ko dal ci la ko dalee. Ci la ko sëñ Tuubaa bindale woon ndomb ak baatam googu muy takk. Nga xam ne am njël la moo xam ne sëñ Adama daana ko takk. Yaakaar naa ku leen gëstu da nga gis téere bu mel noonu boo xam ne sëñ Tuubaa ko bindoon. Ñoo ngi siyaar askan wa yépp. Loolu tax na benn bis sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jóge Njàmbur ñëw mbaa bu fekk sëñ Adama Guèye, ne sëñ Adama: li ma tax a jóg tey jii de mooy lu doomi soxna di jàng, jàng naa ko, lu ñuy werd, werd naa ko, te damaa bëgg àgg ci Yàlla, te mënumaa ñàkk am ku ma àggale ci Yàlla, moo ma fi tax a ñëw, te bëgg ñu ànd. Sëñ Adama Guèye ne ko: man mii de fekk nga ma ci loolu, waaye am naa sama wëllëre wu fiy jaar di doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ñu di ko wax Ahmadou Bamba. Da ngay toog, dana fi jaar le du tegal 2 fan wala 3 fan te demut tey ba Dakar. Su fi jaaree ñu bokk ko xool maag yow, ñu seetlu ko ba xam. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ toog toog Mbaabu ak sëñ Adama Guèye, sëñ Tuubaa jaar fa, jaaraat Mbaabu, ñoom ñaar ñu ànd gunge ko tey ba Dakar. Biñ ko gungee ba mu def la muy dox ba noppi, ñu àndaat génn. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ di ko xool, di ko seetlu ba ñu agsi ci àll bi. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ taxawal ko moog sëñ Adama Guèye, na ko: ñun de daa am luñ bëggoon tey, ca doon la ko laaj, doon la ci laaj xalaat. Sëñ Tuubaa na leen: lu mu doon? Mu ne ko: Ibrahima kii sama wëllëre la, Njaambur la bàyyi ko, Ibrahima Sarr la tudd. Ñu nuyoo ñoom ñaar. Mu ne ko: dafa ñëw ci man bërki démb, am lu ma wax te fekk loolu la fekk ci man, mooy ñun ñaar ñi daal dara du dul suñu yitte léegi ci àdduna lu weesu àgg ci Yàlla, am ngërëmul Yàlla, àgg ci Yàlla rek ba mu wóor ñu ne am nañ ngërëmul Yàlla lu leer naññi. Loolu day dellusiwaat ci njàngale mi saxaaba yi waxoon ak yonent bi ci inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata, ba nu jaayantee fastabsiroo bi bayhikum allazi baayaxtum bihi wa saalikum wal fawsul azim soo ko ñëw. Loolu bi ñu ko waxee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa moo leen ne loolu li koy maye mooy jébbulu. Baatub jébbulu sëñ Tuubaa leen ko wax. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ na ko: luy jébbulu? Sëñ Tuubaa wax leen baat yi niñ koy waxee. Sëñ Ibrahima Sarr daal di làqar ci Mbalaan mi mag ñi dañ daan yor am mbalaan, moom lañ daan kaalawoo, moom lañ daan lëkkaayoo. Mu dindi lëkkaay gi, mbalaan mi lal ko. Sëñ Tuubaa toog ci lal laltaay googu. Sëñ Adama Gueye daal di àgg suuf jaayante ak sëñ Tuubaa. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ àgg suuf jaayante ak sëñ Tuubaa. Ñu ne ko nag léegi bis nekk tey ñun dañuy ànd ak yow dem ca daara ja. Sëñ Tuubaa ne leen bu ngeen demee ngeen nekk ak surga bu nekk ak njaatigeem. Bu ngeen demee ngeen di surga bu nekk ak surga bu nekk ak njaatigeem. Ñoom ay surga lay doon, moom muy surga, njaatige li di sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Loolu leen sëñ Tuubaa wax. Ñu ànd ak moom ñëw ci daara ji. Ñoom ñett xam nañ li leen tax a ne ci daara ji, waaye ñeneen ñi ne ci daara ji xamuñu ko. Waaye daara ji comme université la, kuy jàng na ci, ñoom ñu ne ci daara ji di jàng. Ba ni sëñ Mbàkke Mor Anta Sali génne àdduna, sëñ Tuubaa ci 1882, 1883, ci 27 fan ci weeru koor di bisub àjjuma, ci la ndigalul Yàlla ñëw ci sëñ Tuubaa ci rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Mooy bis na ko tey ndigalul Yàlla ñëw na ci yow loo xam ne deel yar taalibe yi ci yitte te bañ leen a yaraleti ci njàngum kese. Sëñ Tuubaa di wax waxam ju siiw ja yooyu nga xam ne moo waxal boppam ne képp koo xam ne léegi kat bëgg àgg ci Yàlla moo la tax a jóg, ñëwal ñu ànd. Koo xam ne nag njàngum kese la fi indi, mën ngaa dem seeti ñeneen. Boo delluwaatee ci nettali sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, waxal na boppam ne Sëriñ Tuubaa ba bis bi mu waxee loolu, lu ëpp ca mbooloo ma dañoo dem, ndax booba daara ji la fi nekk ëpp na 300 nit, ca la fa des matut 40. La des ba sëñ Tuubaa waxee loolu, la fa des matut 40. Moo tax mu ne lu bari ca mbooloo ma dañoo dem, lu néew des fa. Lu néew loolee fa des nag, biñ déggee woote bi, sëñ Adama Gueye dafa ñëwaat. Lam doon bëgg nag xam na ne Yàlla feeñal na ko, dafa jaayante. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dafa jaayante. Ku mel ne sëñ Massamba Diop Sam, fekk na moom itam yàgg naa bàyyi xel sëñ Tuubaa ci bi waxtu wi ñu ne ci daara ji di jàng, nga xam ne moom àggoon na ci sax buñ dee war a bay seeni sas, sëñ Massamba Diop day bayaale sëñ Tuubaa ne ko bàyyil mbokk bayaale mbokkam, ngir xam sàmm gu sëñ Tuubaa sàmm ak yitte ji mu daan yittewoo. Ba sëñ Tuubaa daan ko wax ne ko mbokk de mi ngi bayaale mbokkam fii mu jafee, waaye buñ demee ba fa añ jafe, mbokk dana fa añaale mbokkam. Loolu sëñ kon ñu mel noonu bàyyi woon nañ xel sëñ Tuubaa ba bi sëñ Tuubaa wootee ñoom amuñu werante, danoo daal di jaayante. Ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo dafa fekkoon mu yónni ko Kajoor, waaye bi mu dikkee moom itam fekk xabaar bi am fi, dafa daal di jaayante. Loolu ci 27 fan ci weeru koor la sëñ bi taxawal yoonu murit ci jàng ak jàngale ak yare. Jàng ak jàngale ak yare mooy tarbiya. Daara ji fayut, njàng mi day continuer, waaye tarbiya gi moo ci dolliku. Tarbiya gi nag doon lu métti, sëñ Tuubaa taxawal ko ci ñeenti tànk yooyu. Moo tax sëñ Tuubaa taalif xasida goo xam ne da ko tudde melaw murit, sifaatu saadixil muridi bi intisaar arbaxatun la wax, nasamtuha xaw faxtiraar. Sama tariixa bii ma taxawal ci ñeenti principe laa ko taxawal, ñeenti tànk laa ko taxawalee. Asidqu fi mahabbati cheikh, summa imtisaalu amrihi, tarkul ixtiraat, salabul ixtiyaar. Mooy bëgg gi ngay bëgg sëñ bi day doon dëgg, lépp lu mu la digal da nga koy def, doo amuk tànn, te bu la tànnalee doo ci teg baat. Loolu mooy yoonu murit. Kon yaakaar naa ne ci nii la sëñ Tuubaa taxawale yoonu murit ci 27 fan ci weeru koor. Ba ñu demee ba ca 20 fani koor ga, ba mu dellusiwaatee am at, am na at, 20 fani koor ya ci la maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw jaayante. Ñii nag bi ñu jébbuloo ba noppi, taxul dara soppeeku. Ni ñu àndee woon ak sëñ Tuubaa rek lañu àndee ak moom, mu leen di jàngal, ñuy bokk ak moom toog ci der bi, bu lekk jotee ñu war a bokk lekk. Nii ñu xamee ab sëriñ rek noonu lañu àndee woon ak moom. Bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee nag, ndakate kooku moo ñëw di xamle nan la ñuy àndee ak sëriñ Tuubaa, nan la ñuy àndee ak sëriñ Tuubaa. Mu mel ne li sëñ Tuubaa doon wax naan raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi. Yàlla moo sàkk, Moustapha moo sàkk ci Yàlla ngir ma nekk ki koy liggéeyal, wan nit ñi ne ñuy toppe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima Fall nee na mas nay xabaar ak njébbuloom ba wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Balla Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon day mel ni Yàlla mi tegtal Yàlla, yonent bi mi dem ci Yàlla sàkku ci moom, yonent sëñ Tuubaa nekk ab xaadimam, sa Yàlla moomu moo tegtal yonent Cheikh Ibrahima Fall na ko demal liggéey li sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Ibrahima Fall moom nag 20 fani koor la ñëw ci sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee moom it moo wane yoon wi nga xam ne mooy yoonu wi ni àndeek Sëriñ Tuubaa. Kon yaakaar naa ne lii mooy li nga xamante ni bii ñu ngi koy barkeeloo ci sosu yoonu murit. Fa tabarakallahu, di gën a feddaliwaat sunu yaakaar ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, di gën a dëgëralaatal sunu pas-pas ci Sëriñ Tuubaa, Di siyaare mboolem ëtti yoon wi yépp. Xam la it ne sëñ Tuubaa nag ku réussir ab mission la, ndax amul kenn ku ñëw ci moom koo xam ne la nga doon wut amoo ko. Mooy àgg ci Yàlla la taxoon a jóg. Sëriñ Tuubaa marale na la ak sa borom. Ba mu noppee it ku ñeme responsabilité la, ndax daf na delluwaatal ci dëkk ba nga jóge woon, bañ xam ne li nga fi doon wut am nga ko. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.